Ci tardeel kër, fukki nit bokk ko, juróom ña nga nax leen ba amatuñu yittey jëf. Yaa tardeel kër ga. Waaw, fukki nit yu bokk kër, juróom ña nga nax leen ba nangootuñoo jëf, yaa tardeel kër ga. Waaye man koo weranteeg benn mbokkum daara, matagul sax weer, waaye rek ma yëg ci moom ak naqadi deret, ma faf ko bàyyi. Waaw, ma faf ko bàyyi, ndax boo déggul dégguloo. Waaw, boo déggul dégguloo. Waaw, mu mel ni kon nag ci ni ma ko gisee moo di rekk bare na atte bu condamné jigéen ñi. Boo ko seetloo mag ji lu mu doon duñu ko xuloo, dañu koy tëralal pexe. Waaw, mag ñi lu mu doon duñu ko xuloo, dañu ko tëralal pexe. Su dee ci Ndakaaru ca cosaan, boroom kër yi dañuy responsabiliser jigéen ñi, moo di seen jataay yépp ci tóokóor yi lay ëpp. Kon nag lu ñëw seen gannaaw jigéen ñaa koo àtte. Lu am solo la, ñoom daan nañ ko di jëfandikoo. Boo gisee rekk ñu ni diw dafa ragal waa këram yu jigéen, dafa di mag mu xam naka lay responsabiliser jigéen ñi ca kër ga, waaye du leneen. Soo demee Ndar itam daañu ko di jëfandikoo ci façon yu bare bare, ak ci diggante bi xamuloo ni bari na lu lijjanti ko te jigéen ñee ko lijjanti, dañ ca dul boole wax nag. Waaw, waaye bari na lu lijjanti ko te jigéen ñee ko lijjanti nag. Am nañu nag seen àqu bopp boo xam ni man nga leen ko jox ba mu jeex, te shariatul muhammadiya du la yedd, du la yedd. Waaw, xam nga wala muttaxidaati axdaan Wala muttaxidaati axdaan. Góor bu yàqoo ci pénc, pénc ma dox. Jigéen bu yàqoo ci pénc, pénc ma yàqu. Moo tax li war ci dimbale jigéen, jàngal ko, xamal ko àdduna, ñemeloo ko responsabilité, moo ëpp njëriñ defal ko góor. Moom la yonent bi daan wax, boo ko laajee atte mu ni la laaj ko ndaw su xonq sële. Sayyidatuna Aïcha li ci jublu. Waaw, atte boo ko laaj mu joxoñ la ni la laaj ko hadihi alxumayra, xale bu jigéen bu xonq bale, laaj ko ko, ndax xam na ni li Yàlla wàcce ci moom yépp Sidna Aïcha mokkal na ko, mokkal na ko. Góor gu tudd xadis boo ca juumee mu gàgganti la. Góor gu tudd aaya boo ca juumee mu gàgganti la. Ku ñëw di laaj te atte boo fa fekkul yonent bu mu atte la. Bu yonent bi jëfandikoo lu mu d'accordul mu weddi ko ci mbooloo. Loo ci mën? Loo ci mën? Weddi ko ci mbooloo. Wata mu daan ko tooñ naan xudu nisfa diinikum min hadihi alxumayra. Waaw, buñ ko bëggee laaj yu bari te mu yàkkamti mu ne ndaw su xonq sële dem leen laaj yi ko ko. Waaw, boo ko laajee mu àtte la. Waaw, loo tax na am na ci façon boo xam ni bu ko jigéen ñi tardé rekk diine tardé. Am na ci façon boo xam ni bu ko jigéen ñi tardé rekk réew tardé. Waaw, loolu amul sax werante. Ba moo tax mag ñi ci côté boobu barewuñu luñ ci yedd jigéen, jigéen ju xamlu, am faydaam, taxaw liggéey, jàppale réewam. Kooku amul ci mag ñi ku bind yedd jigéen jooju, amul, amul. Waaye góor nag bu bëggee exploiter jigéen dana ko tëralal àtte bu ne. Waaw, góor a mel noonu, du defar kër, waaye dana muus ba jigéen ji du bouger. Te kat moom du defar kër, waaw, dara la ca mënul. Mas naa ko fi wax muy indi coow lu rëy. Ni dafa moom loo jigéen ñi seen bopp. Ma ni jigéen ñi kuy seen borom ku dul Yàlla? Kuy seen borom ku dul Yàlla? Àqu jigéen ci góor baaxul. Baaxul nag. Li ci góor ñiy wax yépp muus rek, muus rek. Waaw, waaw, muus rek. Waar la. Yàlla nee na lii la bëgg ci jigéen. Yàlla benn bu mu wax ni moom la bëgg ci jigéen, fukkam wax na ko ni moom la bëgg ci góor. Waaw, lu tax góor lànk ba noppi ni? Ah, da góor lànk ba noppi ni jigéen ay ca yow jógal def ko. Waaw, loolu jaaduwul.
Jaaduwul nag benn kilifa ci xulafaa u cheikh dafa ñëw Tiwaawan, muy Cheikh Mouhamad Tolb, ñëw seet si Serigne Babacar, ñu indil ko añam. Mu ne añ bi ku ko togg? Ñu ni ko soxna Umul Xayri si. Mu ni duma ko lekk. Ñu ni ko lu tax? Mu ni su ma ko lekkee dem safara. Góor gu jigéen kenn du ko togguloo. Waaw, góor gu jigéen kenn du ko togguloo, doxul. Ah, góor ñee war a dugg ci waañ yi togg añ yi génne ko. Te it Sayyiduna Ali karamallahu wajha daan na wax ni famille 10 doom yu góor ñu sàggane leen ci yar ak jàng, nee na moom la Yàlla gën a mën a supporter ci benn doom bu jigéen nga sàggane ko ci yar ak jàng. Parce que mission jigéen moo ëpp doole mission góor, amul sax werante. Waaw, ba moo tax àq yi nag bare na. Wax dëgg Yàlla, àq yi bare na, te àq yépp aadaa ko waral, waaye sharia waralu ko. Waaw, sharia waralu ko. Waaw, te mag ñi muusoon nañu ba mucc ci. Mag moo mas a dem këram, jabar ja ko àtte, amul werante. Li jigéen mën ci kër, góor mënu ko. Waaw, mag ñi seen kër jigéen ñee ko daan àtte. Kooku Ndakaaroo ngir mag mu mës a xëy jël ëlleeram dem ca tookooram, lu xew gannaawam jigéen jàkkoo àtte. Loolu ñëpp xam na ko. Waaw, soo demee Ndar noonu, te loolu yëpp yërmande Yàlla la. Am na lu góor talul, am na lu mu mënul, jigéen rek ko mën, moom rek ko àttan. Waaw, moo tax nag jigéen valeur am, valeur am, valeur am, bu ko bàyyi xamul, jëkkër xamu ko, tooñ na, ndax seen valeur ëpp na, ëpp na. Na jigéen bu waree dal jàng rek na dal. Lépp lu ñu war a jàngal góor benn yoon, nañ ko jàngal jigéen ñaari yoon. Waaw, ndax mooy nàmpal doom, mooy yar doom ba ba muy dëgër bàyyi soog ciy jot. Kon lépp lu ñu mën a defal jigéen nañ ko ko defal. Waaw, te kat jigéen jàngam, faydaam, yaram mooy dafa réew. Jigéen yaram, jàngam, faydaam mooy dafa réew. Waaw, jigéen jàngam, yaram, faydaam mooy dafa réew. Ma wax la ko. Waaw, Góor a ëpp gémmiñ nag, waaye jigéen a ëpp njëriñ. Waaw. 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 Te it baay ci doom, ndey ci doom, am na nag ku leen ci ëpp doole, te mooy Yàlla. Jëkkër ci jabar, am na nag ku ko ci ëpp doole, te mooy Yàlla nag. Yàlla boo ko jiitalul ci sa digganteeg sa doom, yàq nga. Yàlla boo ko jiitalul ci sa digganteeg sa jabar, yàq nga. Kooku noonu rek la toll. Ndax moom xam na nu muy jëfanteeg ñoom, moom mi bind, moom mi bind, moom mi bind am na yërmande. Moom mi bind am na yërmande. Yow mi bindul am nga gémmiñ, gémmiñ yaa gën a rëy gémmiñ ñëpp. Waaw. Yàlla mi bind nag am na yërmande, waaye yow mi bindul yaa gën a rëy gémmiñ. Waaw. Noonu rek la toll. Waaw. Di ko waar rek naan ko Yàlla nee na jigéen bu sonnul ci jëkkëram, Yàlla waxew ko noonu de. Ba tax na lu mat a bàyyi xel la. Lu mat a bàyyi xel la. Coono bi war ci jigéen ñi ci jàngaleeg yar, ku ko def ba mu sotti rek di nga soppi suuf si muy aljanna. Amul sax werante. Di nga soppi suuf si muy aljanna. Xudu xudu nisfa diinikum min hadihi alxumara. Moom la yonent bi waxoon. Ñu dab ko ci àtte, mu joxoñ Sayidatuna Aïcha ni ndaw su xonq sele ngeen di xeeb. Waaw, ndaw su xonq sele ngeen di xeeb, jëli leen ci moom seen diine, xam na lépp. Ah, waaye sa doom bu jigéen, jàngal ko ba mu raw sa doom bu góor. Jàngal ko ba mu raw sa doom bu góor. Waaw, dimbale ko, dimbale ko ba lu mu war a def ci pénc ma mu dëkk, mu def ko ak dignité ba mu dëppool. Ku leen ni bàkkaar la xamul sax lu xew. Waaw, ku leen ni bàkkaar la xamul sax lu xew. Ndax kat arab yi dañ ci wax wax bu metti. Jigéen dafa tedd ba boo ko yarul, bu ko jëndal takkaay. Jigéen dafa tedd ba boo ko yarul, jàngaluloo ko, taxawuloo ko, bu ko jëndal takkaay. Bu ko jëndal takkaay, yaa ko tooñ. Lu muy doyee ci takkaay? Lu mu koy teg? Ah, lu mu koy teg? Bu ko jëndal takkaay, parce que lu ne dafa am priorité. Jigéen xam-xam, xam ne yar mooy takkaayam bu jëkk. Bu ñëwul ba mu doy, bu ko jëndal wurus, jaratu ko. Waaw.
Dikkul ba mu doy, bu ko jëndal wurus nag jaratu ko. Laqad daa shi'ri, laqad daa shi'ri ala babikum kama daa iqdun ala xaalisa. Lu ci nit mën.
Waaw, léeg-léeg jikko yi lislaam bëgg ci jigéen fii ci Sénégal, léeg-léeg nga fekk ko ci jigéen joo xam ne dañu naan seen famille géwél la wala maabo lañ, te boo ko bëggee jël compagnon ci wàllu foyer, famille bi mag bi.
Maanaam gëmm dañu ne mooy àtte nit ci aada. Gëmm, waaw, gëmm yomb na nit wala yomb ko? Ah, yomb ko. Bu nit gëmmalee bëtam, bu ñu ko indilee ñaari jigéen mu lamb leen, kan la cay xàmme cosaanam ak ku mu ca dul xàmme cosaanam? Pour wax la ni li nga tëggal sa bopp bu mu la gàllankoor, bàyyi li Yàlla tëggal boppam nga doxal ko. Caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul. Waaw, ndax itam ki nga bokkal benn maam te nga bëgg ni yow fii la féete, moom fii la féete, yow fii nga féete, da ngeen bokk benn maam, bokk benn réew, fu ko nit teg lu dul ci ak tooñ nag? Ah, fu ko nit nag teg fu dul ci ak tooñ? Cheikh El Hadj Malick moo ko weddi ci Tiwaawan, moo ko weddi ci Tiwaawan, ni ku ma jàngal ba sama xol dal ci yow, boo ma laajee sama doom ma jox la ko. Waaw, bu ma wax foo dëkk nag ak foo dëkkul, waaye ku ma jàngal ba sama xol dal ci yow, boo ma laajee sama doom ma jox la ko. Bu ma laaj nag, du ma laaj nag foo dëkk ak foo dëkkul. Waaw, waaw, ndax li ma yitteel def naa ko ci yow, jeex na. Waaye aada ju ëpp du ànd ak diine ju sell, mënul nekk. Aada ju ëpp mënul ànd ak diine ju sell, du sotti, du sotti nag. Waaw, te nee ñu nit kat, wala fi yëg ko lépp lépp bu am solo la. Nee ñu nit kat la mu gën a nit, nit la mu gën a nit, bu dee tëdd du ko summi. Nit la mu gën a nit, bu dee tëdd du ko summi, du ko summi. Kon nag looy tëdd summi ko, boo wonee ni ci ngay gën a lenteeg nit, gënuloo kenn. Waaw, waaw, gënuloo kenn nag. Wallaay ndeysaan, ñàkk barke rek fi nekk, wallaay ñàkk barke rek fi nekk. Waaye nit la mu gën a nit, bu dee tëdd du ko summi mukk. Waaye ñàkk barke rek fi nekk. Wallaay ndeysaan, ganaar dégg naa dafa lay lay wu rafet, ndax ñépp dañu nekk ci kër gi di lal di defar, nekk gan gu baaxee ñëw.
Wallaay ndeysaan, ba waxtu wa jot fekk defar nañu yëpp, ñëpp génn di teeru ji gan nga. Bi ñu benn jigéen am kaalaam bu mu fàtte di ko jël si ci néeg bi, fekk ganaar yi ci kaw lal bi ba def fa soxlaam. Waaw, jigéen bi ni ko yow li nga def rafet na. Mu ni ko wax dëgg Yàlla rafet. Mu ni ko lu tax nga def ko? Mu ni ko dama dul fekke ngan gi. Wallaay ndeysaan. Ah, waaye pexe amul, pexe ci nit mën. Mu mel ni itam kilifa yi tabarkalla ñoom ñi fi indi diine, Yàlla xamloo na leen àdduna, ndax it kuy jàngale diine te xamuloo àdduna du sotti. Waaw, kuy jàngale diine te xamuloo àdduna du sotti. Te Cheikh Al Hadj Malick radiallahu taala anhu daf daan wax ni àdduna ak àllaaxira teqale leen ko ma gis, teqale leen ko ma gis. Nee na mi ngi mel ni ndimo, ku bëgg a dindi biir bi teg fële, dindi biti bi teg fële, mu tas. Àdduna ak àllaaxira ku leen teqale mu tas, ndax benn bee ëmb bi ci def. Waaw, mën nañu wax sax ni àdduna moo ëmb àllaaxira, nañ ko wax. Waaw, moo tax jigéen ñi ku leen desal gannaaw ci yar ak njàng xam ni ak duufal seen personnalité jaratul nga di leen jëndal takkaay, waratu ko. Moom la borom woy wi wax: laqad daa shahri ala babikum kama daa iqdun ala xaalisa. Waaw waaw kay, ah bi tabarkalla. Dafa mel na xudu nisfa diinikum an hadihi alxumayra. Moom di dafa mel na ku dégg muy waaraate am lu muy ñàkk rek, am na ku muy xulool. Ku Dégg muy waaraate am lu muy ñàkk rekk, am na ku muy xulool. Wante itam bakkaar nekkul ci góor ak jigéen di jàng. Bokk fu ñuy jànge. Te itam li la koy won mooy di nga dem ci jàngukaay mu gën a mucc, mu gën a mucc te góor ñaak jigéen ñaa nga fa ci wàllu jikko, mu gën a mucc feneen. Maa ko xam. Wallaay. Te itam bokk na ci ñàkk teggin, bokk na ci ñàkk teggin nga ni góor ak jigéen ñoo bokk tabia, bokkuñu tabia, dëgg la, waaye seen ñaari tabia yi ñooy jurante, ñooy jurante. Mu mel na bu jëkk tabia góor dañu ko beroon, ber tabia jigéen, waaye léegi dem nañu ba xam ni léeg-léeg nga gis jigéen bu tabia góor nekk ci moom, nga gis góor bu tabia jigéen nekk ci moom. Loolu moom ku ne xam na ni am na léegi, nit ñee ko xamul woon ci xaqaayiq yi ñuy réere di dem ba gis ko ca la bokk. Waaye itam ñiy dajaloo ci benn barab di jàng, soit góor ñi la wala soit jigéen ñi la, la Cheikh El Hadj Malick waxoon que ñëwoon bëgg a jëw benn mbokku kilifaam ni ko man de dama gis sunu mbokk laayeen yi dañuy julli ci benn jàkka te bokk ko, te ñii di góor ñii di jigéen, loo ca xam? Mu ni ko lu ma ca xam man. Mu ni ko waaw, mu ni ko bu ñëpp defoon ni ñoom diine du fay. Waaw. Ah, ku sañoon fu sa doom bu góor toog jàng, sa doom bu jigéen toog fa jàng. Waaw. Ku sañoon fu sa doom bu góor taxaw julli, sa doom bu jigéen ba taxaw fa te julli. Ah, kooku benn yeddeel nekku ci, dëgg la nag, góor góor la tudd, jigéen jigéen la tudd, wante rek waaw, bu taxee nga dal di bëgg jël ñépp nag yóbbu safara, te bindu looleen nag du neex. Waaw, waaw, waaw. Ba tax na yooyu yëpp ñu ngi koy wax, waaye Yàlla ëpp doole, Yàlla ëpp doole ngay gis xaqiiqa boo mënul dara. Waaw kay ji, waaw. Dafa mel na li Cheikh El Hadj Malick waxoon te mu garaaw lool ba mu ëpp. Waaw, ndax dafa am ku ko ni sëriñ bi juróomi jabar boo ko amee lu ñu lay atte? Ca mu xam ni Ki ko ko laaj, doomu bàjjenam lay xulool. Waaw.